Mais am na njàpp xasul xawaas, nga xam ni ku koy jàppe doo bokk ak sax ni maanaam di nga dem benn jamono di nga yëg ni yow mi may seetaan tey jàppee nii ma la wax, di nga yëg ni am na lu soppiku ci yow, say martaba mi ngi yéeg. Xam nga booy raxas sa loxo ba sa tëkku jara, yaa ngi xool melo ndox mi mu dellu ci lawnuhu. Bu fekkee yaa ngi gallax ndiku, taamuhu, cafka bi. Bu dee yaa ngi sarax ndiku, raihatuhu. Mu tax jàpp xaqiqatan mi ngi tàmbali ci ba ngay raxas sa xar kanam. Te sax booy raxas sa xar kanam, amal yéene yaa ngi raxas sa xol. Wa tahiril qalba, baat boobu la Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour utilisé: wa tahiril qalba min xiqdin wa min xasadin wa kulli wasfin damimin bayna aqraani. Booy raxas sa kanam, jàngal fatiha ñetti yoon, loo duggati Yàlla leeral ko. Man maa la wax li, Yàlla day leeral say mbir. Booy raxas sa loxo ndeyjoor ba si conc bi, nga jàng inna anzalnaahu fi laylatil qadr benn yoon. Booy raxas loxo càmmoñ, inna ataynaakal kawsara benn yoon. Bari na ku naan la lu ma am mu dem. Doo jaaxle mukk ci sa wërsëg, te Yàlla dina la may wér gi yaram, Yàlla dina aar sa jëmm, aar sa yaram. Booy masaa sa bopp, nga jàng qul huwallahu ahad ñetti yoon, Yàlla dina la may daraja ci kaw suuf. Te bari na luy xëccoo, Yàlla dina ko teg sa loxo. Booy masaa sa nopp, nga jàng wa taiyaha uznun waa'iya ca alxaqatu malxaqatu, loo déggati mokkal ko, Yàlla da lay ubbi te doo màggetee ci naax. Xoolal Cheikh El Hadj Abdou Sy Dabakh ba ci maanaam fii axiri anfaasi xayaatihi, Yàlla daf ko may mémoire mu lay nettali yoo xam di fa tabaarakallah. Waaw, kiis la wa taiyaha uzun waa'iya. Booy masaa sa nopp, nga jàng aay mi ngi nekk ci surat alxaqatu malxaqatu ma adraka malxaqatu wa taiyaha, dina wattu lii ma wax, uznun waa'iya, loo déggati mokkal ko. Booy raxas sa tànku ndeyjoor ci jàpp, nga jàngale xul a'uuzu rabbil falaq. Bu dee tànku gauche, nga jàng xul a'uuzu rabbin naas benn yoon. Waxuma nit jàpp la, du ci liggéey, du ci sëf, du ci kurus, du ci dara. Te sa tànk sax boo ko tegoon ci kër gu am liggéey, sa tànk bu fay dëgg, liggéey bi di toj, tellement kenn du la mënal dara. Mooy booy masa, booy raxas tànk ndeyjoor ci biir jàpp, nga jàngale falaxi, tànk càmmoñ xul a'uuzu rabbin naas. Waxuma nit jàpp la ci liggéey, sa tànk boobu kër boo ko teg bu amoon liggéey, liggéey bi toj, wala barab bu mu mënti doon. Koo koy ji njàpp xasul xawaas.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji ñu jàkkaarloo nee na day jàngale ab téere muy al Axdari, di ab téere boo xam ni téere bu tënku la ci wàllu fiq, lu aju ci laab, njàpp, julleeg yu mel noonu. Waaye bàyyi na la borom téere bi jàngale, di indi ay mbiru boppam, ndax lii mu fi tudd nekkul ci téere bi nga xam ni moom la tiim ne moom lay jàngale. Mbokk yi, bidaa ak bidaakat duñu def lu dul sonnal xeet bi. Bidaa du def lu dul yokku coono xeet bi. Dangay xool njàpp rek nu mu yombe, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu ko jàngale. Usmaan ibnu Affan daal di koy décrire ci xadis, yeneen xadis, xadisu Ali, muy lu leer naññ na njàpp dangay raxas loxo, raxas gémmiñ, raxas bakkan, raxas kanam, raxas loxo ndeyjoor ba ci conc, loxo càmmoñ ba ci conc, masa bopp, masa nopp, raxas say tànk ba ci dojoor. Mu sax nag ci xadis yooyu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam cër bu nekk daan na ko raxas ñetti yoon. Mu sax tamit ni cër bu nekk daan na ko raxas benn yoon. Mu sax tamit ni cër bu nekk daan na ko raxas ñaari yoon. Waa ji nag yokku na ci njàpp mi leneen loo xam ni nekku ca. Moom mooy yokku na ci njàpp mi ay wax yi nga war a wax ak ay saar yi nga war a tari, loo xam ni Doo ko fekk fenn ci njàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ni doo ko fekk fenn ci njàngaley saxaaba yi, loo xam ni doo ko fekk fenn ci njàngaley ñeenti ngir yi. Du imaam Malik mi ñu tënk ci ngiram ñun waa Sénégal, du imaam Ahmad, du imaamu Shafii, du imaam Abi Hanifa. Lam ci yokk mooy nee na booy raxas sa kanam da ngay tari Faatiha ñetti yoon, ndax loolu da lay jural leer. Booy raxas sa loxo ba ci conc bi, loxo ndeyjoor bi da ngay raxas inna anzalna. Bu dee loxo càmmoñ bi ba ci conc bi nga tari inna ataynaakal kawthar. Nee na booy masaa sa bopp nga jàng wa ta'iha udhunun waa'iya. Mu ne booy raxas sa tànk ndeyjoor nga tari qul a'udhu bi rabbil falaq. Booy raxas sa tànk càmmoñ nga tari qul a'udhu bi rabbin naas. Bu nekk nag mu indi ay ngëneelam. Nee na bu dee raxas loxo ba ci conc, loolu moom boo taree inna anzalna wala inna a'taynaakal kawthar day tax day indi wërsëg. Parce que nee na bëri na nit koo xam ne moom day ngëpp lu mu yor mu dem, c'est parce que buy jàpp dadul tari saar yooyu noonu. Xam na ni sénégalais yi lii lañ bëgg. Sénégalais lu mu bëgg mooy nga ne ko lii boo ko jàngee sa wërsëg day ubbeeku, lii boo ko jàngee kenn du la liggéey mu jàpp, lii boo ko jàngee da ngay am leer. Sénégalais loolu la bëgg. Sénégalais moom nu muy jaamoo Yàlla safu ko. Ndax ñu bari ci sénégalais yi jàng naka la ñuy jaamoo Yàlla, naka la ñuy jullee, naka la ñuy wooree, naka la ñuy ajee Màkka, naka jàng seen mbiru diine, jigéen naka la war a soloo, déedéet. Sénégalais lu ko gën a ñor ci diine l'islam, lu ko gën a intéressé mooy lii soo ko jàngee sa buntu wërsëg day ubbeeku, lii soo ko jàngee liggéey du la jàpp. Mu dikkee leen foofu. Léegi xoolal coono bu mu indiwaat ci doomu aadama. Ban coono la teg doomu aadama yi? Mooy xoolal njàpp nu mu simple, moom mu indi ci ay mbir yoo xam ne soo ko waxee soo moytuwul sa njàpp dina jël 30 minutes, wala lu mu gàtt gàtt dina jël 15 minutes. Moo tax man leen bidaa coono la, fitna la. Bidaa à chaque fois da indil coono nit ñi. Dama la jox exemple laa lay jox. Yàlla lu mu def: iza qudiyati salaa fantashiru fil ard. Buñ jullee ba pare, dem leen ngeen doxi seen soxla, dem leen doxi seen soxla, dem leen fàggu ji wërsëg, dem leen defi, dem leen defi. Yow nga ne déedéet, buñ jullee ba pare ginnaaw tàkkusaan nañu toog, nañu wasifa, exemple, lal mbalaan bu weex wër ko, nekk fa pendant 2 heures de temps ci loo xam ne du digle yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal coono bi nga indil doomu aadama yi, xoolal coono bi nga teg doomu aadama yi. Niki noonu xoolal kii rek ci biir jàpp indi na ci yeneen coono yoo xam ne saxul ci diina lislaam. Lépp lu mu wax fii, lépp lu mu wax fii ne boo raxasee kanam da nga war a tari fatiha, boo raxasee sa loxo ndeyjoor inna anzalna, sa loxo càmmoñ inna a'taynaakal kawthar, booy masaa sa bopp nga ne wa ta'iha uzunun waa'iya. Xam naa aaya bi lu ci baatu uzun ñëw moo tax mu ne booy masaa sa nopp da nga koy tari, parce que Yàlla nee na waxam ji ñu koy dégg mooy borom nopp yi nga xam ne dañuy teewlu, borom nopp yi yu barkeel yi ñoom ñoo koy déglu. Yàlla alquran lay wax, mais est-ce que wax na njàpp? Alquran ak waxam bi moom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ñëw créer ay affaire am, créer ay mbiram, toog nag ku ko déglu, ku xamul dara, ku jàngul, jàpp ni la muy wax lu wër la. Fekk wallahi al azim lii mu wax nii yëpp ne da nga ko war a tari ci biir njàpp mi ay saar, ne soo ko waxee sa wërsëg day ubbeeku, soo ko waxee liggéey du la jàpp. Wallahi al azim fii laa leen koy waxee, amul fenn fu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, amul, doo ko fekk ci benn téere boroom xam-xam. Boroom xam-xam yi ñu nangul seen xam-xamu lislaam doo ko fekk ci kenn mu koy wax, wala mu indi ko, wala mu tudd ko. Téere bu mu tiim di ko jàngale muy al Axdari, la muy wax nekku fa, moom moo ci yokk lii, moo ci yokk mbir yi.
Parce que xam ne ni mbir yi moom la sénégalais yi bëgg. Il faut mu jinne jinnelu, jaay aay aaylu pour gars yi ne est-ce que waa jàngoog oustaz baa ngoog, jaral ko muy indi ay yeneeni mbir di ko dugal ci diina ji te bokk ci. Mbokk yi, dara saxul ci lu muy wax. Njàpp rek leer la. Xam nga nee na boo taree fatiha, booy raxas sa kanam ñetti yoon da lay may leer. Mbokk yi, xadis ñoo ne njàpp rek leer la. Keroog yowmal qiyaam, xadis ñoo ne ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi xàmmee julli ñi ci seen njeexitu njàpp, leeraayu njàpp yi ci lay xàmmee julli ñi. Comme ban leer ngay soxlawaat foofu tari fatiha? Ban leer ngay soxla foofu? Nee na booy raxas sa tànk ndeyjoor nga tari qul a'udhu bi rabbil falaq, booy raxas sa tànk càmmoñ nga tari qul a'udhu bi rabbin naas, loolu da lay musal ci njibar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng ne la loolu, mais nekkul ci biir njàpp. Boo xëyee taril ixlaas ñetti yoon, falaq ñetti yoon, naasi ñetti yoon, da lay musal ci njibar. Boo gontoo nga def la même chose, waaye waxu ko ci biir njàpp, loolu saxul. Ay boo dëggee liggéey ak liggéey bi du koy dindi, loolu yëpp saxul. Loolu lu mu créé la waa ji. Fii laa la ko waxee, mënu la indil benn téere xadis ne lii muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii la ko jàngale, wala mu ne lii muy wax saxaaba sàngam fii lañ ko jàngale, wala mu ne lii muy wax ngiiru imaam Malik la, imaam Malik moo ko jàngale. Ñoom ñoo ko créé, moom ak genre yi ñoo ko créé, saxul fenn. Di réeral nit ñi rek. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni inna Allaha la yaqbidu al ilm intizaan yantazi'uhu min suduri al ibad, walakin yaqbidu al ilm bi qabdi al ulama. Mu ne Yàlla du fi jëlee xam-xam ci faat bu muy faat, ci génnee bu muy génnee xam-xam ci dënnu gaa yi, waaye dafiy jëlee xam-xam ci faat bu muy faat boroom xam-xam yi, wala nëbb bu ñuy nëbb boroom xam-xam yi. Bu benn boroom xam-xam desatul nag, ñu jël ay nit ñu réer, ruus juhaal, teg leen ci télé yi ak ci rajo yi, ñuy ubbee rek di réeral nit ñi rek, di wax la neex nit ñi. Comme genre yi moytu leen, bu leen jëlee ci ñoom diine, dañ leen di réeral. Ku mel nii bu leen jëlee ci moom diine, kii da leen di réeral, da leen di sànq, kii da leen di indil ay jafe-jafe, kii da leen di yokk ay jafe-jafe. Dina am ku ma ne nag loolu dara newu ci, xanaa du day jàng rek, xanaa du alquran la. Maa la aha, dara newu ci kay, li ngay wax, li ngay jàng alquran la, waaye xam nga lu tax dara ne ci? Ndax dangaa wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax da nga ne am na keneen ku gën a comprendre yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ñuy jàppee. Yonente bi dafa fàtte ni booy jàpp war ngaa wax lii, booy raxas sa kanam war ngaa tari fatiha, booy raxas sa loxo war ngaa tari inna anzalna, booy raxas sa tànk war ngaa tari falak ak naas. Dafa mel na nga ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu comprendre ko woon, loolu da koo fàtte woon. Yonente bi nga xam ne moom la Yàlla yónni, mu gën ñoo comprendre diine, gën ñoo bëgg lu baax. Yonente bi nga xam ne dafa xëroon ci xiirtal xeetam, lépp lu baax mu jox leen ko. Dafa mel na nga ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu da koo fàtte, loolu da koo xamul woon, loolu da koo réere. Ensuite da nga tuumaal Yàlla, da nga ne Yàlla am na lu mu fàtte woon jox yonente bi ci biir njàpp. Yàlla am na lu mu fàtte jox yonente bi ci biir njàpp. Daka njàpp am na loo xam ni boo fa àggee yenn cër yi boo koy raxas da ngaa war a tari saar sàngam ak sàngam. Loolu Yàlla da koo fàtte woon jox yonente bi. Aha, man waa ji toog nag, man maay ki nga xamante ni man maa ko gën a xam Yàlla, wala maa ko gën a xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax bidaa nekk danger. Tax bidaa da ngaa jam ci Yàlla, da ngaa jam ci yonente bi. C'est comme si da nga ne Yàlla am na lu mu fàtte woon jox yonente bi ba mu koy jàngal njàpp. C'est comme si da nga ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu fàtte woon jox saxaaba yi ba mu leen di jàngal njàpp. Loolu moo tax bidaa nekk danger. Comme lu muy wax nii amul dara lu ci sax, amul dara lu ci wër, ay waxu boppam la, du xadiisu yonente bi. Jàpp jàpp simple la, nga dem sa yoon. Fatiha am na foo ko war a tare, falak ak naas, falak ak naas am na foo ko war a tare. Boo xëyee tari ko, ixlaas ñetti yoon, falak ñetti yoon, naas ñetti yoon. Loolu sax na Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na yakfiika min kulli shay. Boo xëyee nga wax ko trois fois, ngoon nga gont wax ko trois fois, bu nekk saar bu nekk doy na la, dalay protéger ci lépp. Waaye waxul nanga ko wax ci booy raxas sa tànk, booy jàpp, loolu saxul. Loolu waa ji moo ko fi indi. Comme njàpp amul dara looy tari ci biir njàpp, warul. Warul di nga am na lenn looy tari ci biir njàpp, warul. Boo paree jàpp nag am na ñaan. Soo paree jàpp sax na foofu am na ñaan. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Waaye ci biir njàpp saxul fenn ci lu gën a wër ni booy jàpp am na loo war a tari, am na loo war a jàng. Comme lu mu wax nii wérul, saxul fenn, ay bidaa la, moom moo ko créé indi ko ci. Yàlla jàngalewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, imaam Malik mi ñu tënku ci ngiram jàngalewu ko, téere bii muy jàngale bindu ko. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Waa Daaru Sunna, Yàlla nañu borom bi gindi waaye te musal ñu ci bidaa ak tasawuf yëpp, incha allah. Xam ngeen ne moom ci boppam sax asuuf yi bu muy liir waxu Xasaali bi da ci am problème, waaye li jóge ci Yonent bi sallam dafa neex a wax lool, neex a comprendre. Moo ngi koy liir ci am problème, mu la wax ne jógul ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Problème mu leeral diine ji lañu am, ngeen am, ndax ku topp bidaa moom munoo wax lu leer ci diine, mënut a nekk, ndax lii kenn jàngalewu ko, du Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du saxaaba, kenn jàngalewu ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jàpp ci kanamu saxaaba yi, jàngal leen ko, ñu pratiquer ko ila yawmina haada. Kon bu bidaakat yi ñëwee ci lañ indi di lëndëmal diine ci, waaye diine bi dafa leer, ñëpp dafa leer, ñëpp a ko xam, compliqué wul. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñoo leen di nuyu bu baax, ñu leen jaajëfal ci vidéo yi. Vidéo yi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, kii dama ko seetaan ci YouTube bi jaaxle lool. Moo tax bi ma gisee ngeen dugal ko rek, Alpha di ko commentaire, wax dëgg Yàlla sama xol da cee sedd lool, ndax bii daakat amut xam-xam, amuñu xam-xam de, Yàlla xam na loolu, amuñu xam-xam. Xam-xamu fitna daal la ñu yor, xam-xam buy fitnaal nit daal, loo xamante ne boo ko defee sa temps yëpp lay jël, doo ci am tiyaaba. Ndax al bidaatu mardudatun ala saaxibi, ku koy def dañ la koy delloo, doo ca am dara, doo ca am tus, amul njëriñ. Am na yu mu wax sax ci biir waxtaan parce que moo gën a garaaw sax lii ci mu wax ci njàpp gi, ndax lii bu fekkente ne dañoo ubbi bunt bi, kon daanaka diine kenn dootu ko xam, kenn dootu ko xam. Lu la neex nga wax ba pare indi ay teg ay yoo xam ne sax amul benn relation ak li nga xam ne moom ngay jàngale, ndax mosuñoo gis ci benn téere bu wër ci téere sunna yi fu doomu adama di jàpp di tare alquran ak di indi ay ayat di ko dëggal. Bidaa daal yaa aqi moo mel noonu rek, coono rek. Na'uuzu billahi min al bidaa wa ahliha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziara, iyaakumullah. Bii façon njàpp, njàpp boo xam da ngay jàng di tare Alxuraan, te waaw, lépp ñal la rek, waaw, lépp ci ñal la rek. Subhanallah, ay waaji la, ay wataan yaa uznun waa'iya, ak alxaqatoog sa waaqia moom de xaw na tari Alxuraan moom, xaw tuuti mu wàcce Alxuraan de. Te ay ñii ñoo ñeme lu metti, def loo xam kenn sant la ko, naawuzu billah, ay musal ci ñal la. Li mu wax nii dara wéru ci, li mu wax ci vidéo bi dara wéru ci, dara dara, ku laaj dal du leen ko dalil la, dara wéru ci. Te ko ñeme Yàlla, naawuzu billah, an yaa musal ci ñal waay.
Waa beneen bi tamit mooy yow damay dégg nga naan lii Oustaz Alpha di wax, même bu indee ay aaya ak ay xadis, nit ñi mënuñoo fexe ba gëm ko. Yow lii ngay wax nii waaqia daf koy weddi. Chaque jour nga gis koo xamante ni ci yéen la nekkoon mu ba ko, ay témoignages yoo xamante ne yu baree baree bare yuy wane ne Oustaz Alpha yow yaa ma génne ci li ma nekkoon. Waaw, mais nga ne nag léegi kenn du ko gëm. Kon ñun xanaa dañoo jékki-jékki rek juddu di dund Alxuraan ak sunna. Ñun ñii ñëpp chaque jour nga gis koo xamante ne lay wax ne man fii laa jaaroon, ci fii laa nekkoon, fii laa nekkoon, ki moo nekkoon sama sëriñ wala nii wala naa. Kon sa wax jooju noonu man pour man amul sens. Nit nag boo nekkee ci mbooloo di wax.
Da ngay fexe wax loo xamante ne xëy na peut-être ku ko càmbar ci xelam dina xam ne lii ngay wax dëgg la. Mais ñun ñi ngi dund ak yéen chaque jour, mbooloo ahlu sunna ñi ngi yokk di jóge ko ci yéen. Léegi nga ne kenn du gëm moom li muy wax nii. Te beneen bi, même bu fekkoon ne nit ñi gëmuñu li muy wax moom Oustaz Alpha, waa mi ñaata ci ay yonent ñoom ñoo fi woote te seeni nit gëmuñu leen? Ndax loolu day tekki ne yonent bi li mu doon woote du dëgg, du noonu? Ah, nit da ngay xalaat ñaata ci ay nit, ci ay yonent ñoo woote pendant des années, seeni nit gëmuñu leen, bal di leen ror, ñii di leen rey. Ndax day tekki ni seeni nit la ñu nekkoon moom moo nekk dëgg, yonent yi ñoom ñoo nekkul woon ci dëgg? Ak tam est-ce que nit ki da ngay woote rek jàpp ne nit ñi dañ laa war a wuy si? Yooyu yëpp da nga ci war a bàyyi xel. Gi nga nit, chaque jour ma wax la ko, booy weddi benn vidéo wala benn mbir, da ngay sóoraale borom xel yi, waaye bul wax nii rek jàpp ne nit ñi amuñu xel. Waaw, da ngay sóoraale tamit ñi nga xamante dañoo bëgg ay tegtal, ay adilla, ay genre xumbal yi wax yi nii lii yóbbaalewul ñu bari de. Am na ñoo bari ñoo xamante ni léegi dañuy toog teg seen njëgënaay di analyser mbir yi. Kon ñooñu nag bu fekkee da nga leen bëgg a téye, da nga leen di téye ci lu leer naññ. Lu leer naññ mooy lan? Mooy alxuraan ak sunna. Nga wane ne lii dafa am ay adilla, ay tegtal. Su ko defee waxtaan bi day neex, yow sax da ngay fier, da ngay xam ne kat yow fii xam-xam nga fi wax. Waaw, ku bëgg a jël jël, ku bëggul jël moom moo féeteerlu, mais xam-xam nga fi teg. Waaye waxi sentiment yi nii, ay mag ñi doon ñu doon def nii, dañ doon jàngale, dañ doon nangam, dañ doon nangam, wala ay boo ko gëmul yow la, mënoo fexe ba ñun duñ ko gëm, nit ñi gëmuñu la, genre terme yooyu nga xamante ni dàqul dëgg, saxalul neen.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole defal jàmm. Yàlla ni Yàlla may dégg ci diine, ndax képp ku mu namm ci yow yiw daf lay déggloo diine. Yàlla ni Yàlla musal ci bidaa ak gaayi jëfe bidaa ak gaayi woote jëme ci bidaa. Moom mbokk mi, yow lan moo tee yemoo ci téere bi ngay jàngale rek te yem ca? Waaye ànd ak loolu moom, loo leen tëgg rek rax ci përëm, lu ngeen tëgg rek maanaam rax ci bidaa, ndax da ngeen a bëgg bidaa, da ngeen a nuur ci bidaa. Waaw, yéen boo leen bidaawul sax da ngeen jàpp ne jaamu woo leen Yàlla. Subhaana rabbi Yàlla ala. Li ngay wax naan jàpp xaasul xawaas, bu doon loolu lu am la, dëgg la, kon Axdari ba mu jàngalee njàpp bi yent Yàlla bi njàngale, kon da siy jàkk ne jàpp bi kat jàpp la xaasul xawaas, mu jàngale ko indi ko ci téere bi. Waaye ànd ak loolu amul benn téere fiq booy ibbi mu lay jàngal njàpp bii ngay saxal xaasul xawaas. Xamul nu ñu koy waxee noonu, du mazhabu Malik, du Saafi, du Ahmad, du Abu Xanifa. Ki dëgg na fit naan la booy raxas sa kanam da ngay jàng ñetti fatiha, da ngay am leer. Xoolal kii wax rek, ay na dalil, ana sa firnde? Booy raxas sa loxo ndeyjoor nga jàng inna anzalnaahu fi laylatul qadr, jàng ko benn yoon. Booy raxas sa loxo càmmoñ nga jàng inna a'taynaaka al kawsara, waaw, ma anzalallahu biha min sultaan, li ngay wax nii, subhanallah. Ah, booy masaa sa bopp nga jàng ñetti xuluwa, ndax da ngay kawe ay Yàlla. Booy masaa sa nopp nga wax wa ta'iyaha uznu waa'iya, nga jàng ko, loo déggate da nga koy mokkal. Booy raxas sa tànk, sa tànk ndeyjoor nga jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq.
Jàng càmmoñ bi qul a'uudu bi rabbin naas. Man kii ñàkkul lii, man lii am na ko keroog ma gis muy jàpp, muy ma gis muy wax di wax di wax di wax. Kii kon est-ce que nekkul li waa ji di wax lay wax? Ndax mi ngi jàpp, maa ngi gis muy jàppatu jàpp ay kàddu yu gaaw yoo xam ne mu ngi koy wax. Mu ne waa kii moom lan la war a wax ci jàpp bi, lan la war a wax? Ànd ak loolu nekk dafa am jàpp boo xam ne xaasul xawaas la. Naka jekk ne ma xam ne kon waajoo dina am lu mu doon wax quoi. Ndax maa ngi jàkkaar moom mi ngi jàpp, maa ngi gis mu ngi ñab ñab yi di wax di wax di wax, di raxas tànk bi di wax di wax di wax, di raxas loxo bi di wax di wax di wax di wax di wax. Mu ne waa mais kii lan la war a wax ci njàpp bi? Te man njàpp bi may jàng bu yéen saa sam jàngale amul leen loo fa war a tari, amul leen loo fa tari. Xanaa boo jàpp bu nag nga wax ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Xanaa loolu la, ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Ah, loolu la laa jàngoon. Waaye ànd ak ci mbir njàpp bi nag ngay tari ay saar comme ni ko gaa yi waxee nii. Waaye lii moom wax dëgg fa Yàlla, ma anzalallah biha min sultaan in yattabi'una illa dhann wa ma tahwal anfus. Waaw, dañuy topp njort rek, waaw, topp seen bànneex bakkan ndong moo tax ñuy waxee. Waaye lii moom amul benn téere fiq booy bi day fekk fi jàpp boo xam ne dana jàpp bi al wudu, mais wudu xawaasul xaas la, xawaasul xawaas. Yaa subhanallah, Yàlla musal.